Audu billahi min asheytaani rajim wa inni aiduha bika wa zuriyataha min asheytaani rajim. Rabbi audu bika min hamasaati shayatin wa audu bika rabbi an yahdurun. Ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Bokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen baal, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu jéggal nu mboolem suñu bàkkaar te nangul nu sunu koor. Mbokk yi, nuyu boobu ak ziyaar bi dañ si jiital kilifa ak daara ji di Sëriñ Abdou Salaam Diène, di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi loolu te wéral ko. Bu ko defee, ci tënk rek, dañuy ñëw ak yéen ci naafile weeru koor ak njariñam. Mu mel ni danoo taxale woon ci téereb Sëriñ Souhaïbou Mbacké, naafile gi jàll nag ngeen àndoon ko ak Abdou Salaam Diène Bachir, te nag ngeen fas yéene ko ànd ak ñun. Kon dañu fas yéene indil naafile guddi fukkeel ga ak juróom-ñeent, guddi fukkeel ga ak juróom-ñeent. Sëriñ Souhaïbou Mbacké yi wax ci téere ba ni guddi fukkeel ga ak juróom-ñeent, ku julli juróom benn rakkan, rakkan bu ne nga def ca Faatiha ak Lixlaas, maanaam qul huwa allahu ahad juróom-ñaari yoon, nee na julli googu de ak fayam mooy aljanna. Nee na maanaam julli googu ak fayam mooy aljanna. Te nee na maanaam te ko def loolu, Yàlla dana ko mësal maanaam ci lépp loo xam ni da ko ragal. Te bu ñaanee Yàlla sunu borom xaajum, Yàlla dana ko fajal aajo ja. Te it sunu borom dana ko muccal ci lépp loo xam ni da ko ragal. Te sunu borom tamit maanaam bu ko ñaanee aajoom dana ko fajal. Te saytaane moom waa ji def loolu da koy daw, saytaane da koy daw. Te it buy faatu faaw dana faatuwaale ak ngëm. Te it ëllëg yow na xeyam ci kuréel bay njëkk a tàbbi aljanna ci lay bokk. Mbokk yi, di leen fàttali bu leen di fàtte di sem tey abonné, tey partagé, tey seetaan vidéo yi ba mu jeex, ndax bokk na ci li nga xam ni moo ni may doole. Kon mbokk yi, bu ko defee dañuy ñaan saa borom subhanahu wa taala, ginnaaw bu ñu defee naafile gi, mu nangul ñu ko. Kon di wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.